Bu ko defee mu mel ni yoonu Ségou yi moom daa am saahir am baatin. Baatin bi moom day doon daa doon lu yàgg loo xamante ni ba koy Serigne Touba day maam Seex Anta boobu, maanaam moom jëmmi Serigne Touba sax demagut ca géej ga bay dellu si ba ñuy dem ba ñuy yóbbu maam Seex Anta, nga ni Serigne Touba waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Loolu nag mooy baatin bi, ndax xamuloon na ko ba mu xamal ko boppam. Saahir si nag mooy yi nga xamante ni acte yu ñu posé ba tax maam Seex Anta dem, loolu mooy saahir si. Ndax Serigne Touba bi mu demee ca Ndar an moo bi mu demee ca Ndar ci mag moom ñu naan maam As Kamara ànd ak maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru, yére bu mag boobu ma ko joxoon ba sëñ bi joxoon ko sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ñawlu ko, nga xam ne nee nañ bi mu koy ñaw aaya bu ne maanaam puso bu mu jam rek aaya alxuraan lay jàng ba yére bi mat. Yére ba nee nañ la mu desoon da ko jox maam Seex Anta ne ko seex, booy dajeek sa noon yi, booy dajeek sa noon yi nga yóbbulu ko, maanaam nga sol ko. Maam Seex Anta moom it def na sëñ bi defoon, ñu ñawal ko ko mu daal di koy denc. Kon booba Sëriñ Tuuba woo demagul ci géej gi 1895 ba booy xool ba 1930 la Sëñ Gaawaan dem ci géej gi. Loolu diggante bay at yu baree bari la ko Sëñ Tuuba junjoon. Loolu bokk na ci baatin bi. Ñaareel bi tamit li ci bokk ba tey, Sëñ Tuuba bi mu jógee ci géej gi ba wàcc, bi Sëñ Tuuba demee ci géej gi ba Sëñ Gaawaan fekk ko fa, Sëriñ Tuuba ba ñu waxtaan ba sëñ bi war a dellusi, Sëñ Tuuba dañu ko ah seex, liggéey bi des na kat, waaye yaa koy àggale. Sëñ Gaawaan ne ko insha allahu rabbi, nga xam ne waxantewaat nañ ko foofa ba Sëñ Gaawaan xam ni kat moom moo war a àggale liggéey bi bu sëñ bi jógee. Kon loolu beneen junj la ci buy wane ni kat kon lii maanaam lu yàgg la woon, luñ xamoon bu yàgg la. Ñaareel ba bi nga xamante ne Sëñ Tuuba wàcc na Daaru Salaam ñu koy ganale te Cheikh Anta gaañ woon ci loxoom, mooy bi mu nekkee ci liggéey bi ci nag yi ba gobar laal ko ba loxo wi dagg dagg-dagg bu metti lool, ba sax ñenn ci mag ñi ku mel ni Sëñ Mor Fatou Touré doon nañ ko wax naan kat mënoon ngaa toog rek taalibe yi dinañ def li ci war lépp. Mu naan leen kat ab góom moom mënumaa dox sama diggante ak liggéey Sëñ Tuuba, bu naree am moom dagg baaram bi sànni te ne ci liggéey bi sax moom ma ko gënal. Moom laa ma saak naan seere sa mooy ba keroog ba Bamba wàccee daaru te seex loxoom gaañu ba ñëpp waaru. Bi ko Sëñ Tuubaa di yéegee dañ leen bindoon naa ko ca galwaa, bindoon naa ko hinda galwaa, ndax lu ma dal kat dina ko laal ci balwaax, lépp lu ma dal rek moom dina ko laal, lépp lu dal Sëñ Tuubaa dina laal maam Seex Anta. Moo tax ma Musaa Ka naan ku doon du saaxir war a ñedd baatin, saaxir balaa mën a taxaw am baatin. Ku doon du saaxir comme que nag moom moo jël léppi saaxir Sëriñ Tuubaa, kon nag ci baatin bi war na cee ñedd tuuti. Ku doon du saaxir bu baatin bi jeexee nga war a ñedd ndab la, ku doon du saaxir wala ñedd baatin, ndax saaxir balaa mën a taxaw am baatin. Loolu ma nga ne ca wolofal boobu ñu naan nattoo di ker keraani lawlu yaay ku weddi laa jël xeeru lan bi ay, nga xam ni wolofal boobu rek buñ ci taxawee bi nga xam ñëwam, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne Maam Moussa Ka da doon nettali ay histoire rek, nettali ay histoire rek ba ca fin ba mu tagg ci maam Seex Anta. Waaye spécialement wolofal boobu maam Seex Anta moo tax Sëñ Moussa Ka bind ko, ndax bi nga xamante ni yóbbu nañ maam Sëñ Gaawaan mu dem, te kenn ku ne xam na njëriñ li nga xamante ni Sëñ Gaawaan amaloon na ko waa réew mi, njëriñ li nga xamante ne Sëñ Gaawaan amaloon na ko waa réew mi. Léegi kooku bu xëyee benn bis nekkatu fi dina metti ci réew mi lool. Ba bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan dem na, nee nañ bëri na ñoo xam ni ci yoon wi leen ci taal demoon nañ ba commencé décorer, ndax Sëñ Tuubaa nekkatu fi, Sëñ Gaawaan mi leen daa jàppale tubaab yi yóbbu nañ ko. Mu mel daal am na ñoo xamante ni xawoon nañu dem ba découragé. Loolu tamit du fi gan, ndax bi ñu yóbboo Sëñ Tuubaa taalub sëriñ bi am na na ko ma sa koy taali sëriñ bëgg taalub sëriñ bi fay fa Tuubaa ngir bëgg lislaam fay boobaa, maa xamut dama fàtt na ma ko wooyee, waaye loolu daan na fi am. Waaye ci ak dëfal goo xamante ni Maam Moussa Ka dikkee na ko muy wolofal boobu doon lu am solo, ndax boo demee commencement bi mu commencé ci gaa yu baax ya, ay Yaxya ba ni mu egsee ci yonente bi, ay Yaxya nattoom bi dootul am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmam ji waa ñaari gaal. Maanaam loolu ab dëfal la, comme Yaxya dañ ko xaroon ñaari gaal te kooku ab yonente la, naan la Maam Cheikh Anta mi nga xamante ne du yonente waaye daa nit ku baax jaar ci yoon woowu ñooñu jaaroon. Kon nag falaa bu da war ngeen a d'accord ñu teg ko nattu yi, ab dëfa la pour nit ñi mën a xam ne ah comme que kii nit ku baax la kat, Yella na ñu teg ko lii, ndax gaa yu baax yépp dañoo jànkonte ak ay nattu, jaar ci saxaaba yi, jaar ci ñëpp rek, mu jaar ci rek ba ni mu egsee ci Sëñ Tuubaa, naan ku we daajal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu, laata moo doon Muhammadu ma ca Mbakkiyu, muy noonu yaa ko jàpp fu nekk, noonu yaa ko jàpp. Daa mel ne teewlootuma wolofal ba, waaye ak ya ca am yëpp doon ci nattu yooyu la doon nettali ngir defar leen. Dem ba naan kasoog fital mba ak jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di wéy dinaa si mu ñëw, ñu boole quartier ga, boole ànd, boole mbaaxaan ci kawe tuuma, lépp dooni caaxaan ngal doole Bàmba du moromum kàccoor gaaxi tukkal kenn du ko pengal mboccoor yan ba njenoon xutbu yi ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaañ dëng dëñ di woy ca tawatul balaa ya suuratul lahwaami lam ci naay laay. Waaw, loolu aw tagg la. Am na fu mu naan sax bu ngeen gëmul lii, yéen muriti gaawaan, maanaam coono yi muy wax yëpp ngeen daal di yër téere ba xaytul lahwaan te xam ne tey bu dul woon ak français mbir yi amoon dina amaat fa sensé. Dem ba ñuy defa naan ñu ah la ñu defoon gaa yi gëmul yoneen ba, ah waa xanaa nag misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba nag. Te loolu wax dëgg yàlla kenn ku ne war na ko nangu. La ñu defoon gaa yi gëm yoneen ba ci coono ak i nattu ñu leen sonal, bu fekkee Serigne Touba moo doon yonente bi arfan bi arfin, yow mut bi nga nan ko, war ngaa xam ne misaal bi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba. La ñu defoon gaa yi gëmoon yoneen ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba. Loolu daanaka ab dëfal la doon def pour moo waral mu way wolofal boobu di natoo di kerkeraan. Bu ñu demee ba biir nag mu naan ku doon du saahir war a ñedd baatin, saahir balaa mën a taxaw am baatin, kuy rëbb day xiif ak kamar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa di fital lu mu taamu. Nga xam ne maam Seex Anta comme que day rëbb moom, kuy rëbb day nangoo xiif ak kamar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa di fital luñ taamu. Loolu nag ay olof la. Door a dikk ci tagg woo nag naan ko jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yoneen ba. Kon wolofal boobu nga xamante ni muy lii bi dem gi maam Seex Anta demoon, maam Moussa Ka da koo defoon ngir defalee ko murid yi pour fàttali leen, pour ñu mën a gën a am pas-pas. Loolu tamit boo xoolee ci alxuraan yaatu na ci lool, ndax yonente bi yàlla da ko daa fàttali ay histoire yoo xamante ni xëy na fekku ko fi, waaye lépp lan ngir dëgëral pas-pasam. Bu ko defee mu mel ni yoonu Ségou yi moom daa am saahir am baatin. Baatin bi moom day doon daa doon lu yàgg loo xamante ni ba koy Serigne Touba day maam Seex Anta boobu, maanaam moom jëmmi Serigne Touba sax demagut ca géej ga bay dellu si ba ñuy dem ba ñuy yóbbu maam Seex Anta. Nga ni Serigne Touba waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Loolu nag mooy baatin bi, ndax xamuloon na ko ba mu xamal ko boppam. Saahir si nag mooy yi nga xamante ni acte yu ñu posé ba tax maam Seex Anta dem, loolu mooy saahir si. Ndax Serigne Touba bi mu demee ca Ndar an moo bi mu demee ca Ndar ci mag moom ñu naan maam Askamara ànd ak maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru, yére bu mag boobu ma ko joxoon ba sëñ bi joxoon ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mu ñawlu ko. Nga xam ne nee nañ bi mu koy ñaw aaya bu ne, maanaam puso bu mu jam rek aaya alxuraan lay jàng ba yére bi mat. Yére ba nee nañ la mu desoon da ko jox maam Seex Anta ne ko seex, booy dajeek sa noon yi, booy dajeek sa noon yi nga yóbbulu ko, maanaam nga sol ko. Maam Seex Anta moom it def na sëñ bi defoon, ñu ñawal ko ko, mu daal di koy denc. Kon booba Sëriñ Tuuba woo demagul ci géej gi 1895 ba booy xool ba 1930 la Sëñ Gaawaan dem ci géej gi. Loolu diggante bay at yu baree bari la ko Sëñ Tuuba junjoon. Loolu bokk na ci baatin bi. Ñaareel bi tamit li ci bokk ba tey, Sëñ Tuuba bi mu jógee ci géej gi ba wàcc, bi Sëñ Tuuba demee ci géej gi ba Sëñ Gaawaan fekk ko fa, Sëriñ Tuuba ba ñu waxtaan ba sëñ bi war a dellusi, Sëñ Tuuba dana ko ah seex, liggéey bi des na kat, waaye yaa koy àggale. Sëñ Gaawaan ne ko incha allahu rabbi, nga xam ne waxantewaat nañ ko foofa ba Sëñ Gaawaan xam ni kat moom moo war a àggale liggéey bi bu sëñ bi jógee. Kon loolu beneen junj la ci buy wane ni kat kon lii maanaam lu yàgg la woon, luñ xamoon bu yàgg la. Ñaareel ba bi nga xamante ne Sëñ Tuuba wàcc na Daaru Salaam ñoo koy ganale, Te Cheikh Anta gaañ woon ci loxoom mooy bi mu nekkee ci liggéey bi ci nag yi ba gobar laal ko ba loxo wi dagg dagg-dagg bu metti lool, ba sax ñenn ci mag ñi ku mel ni Sëriñ Mor Fatou Touré doon nañ ko wax naan kat mënoon ngaa toog rek, taalibe yi dinañ def li ci war lépp. Mu naan leen kat ab góom moom mënumaa dox sama diggante ak liggéey Sëriñ Tuubaa, bu naree am moom dagg baaram bi sànni te ne ci liggéey bi sax moom a ko gënal. Moom laa ma saak naan seere sa mooy ba keroog ba Bamba wàccee daaru te seex loxoom gaañu ba ñëpp waaru. Bi ko Sëriñ Tuubaa di yéegee dañ leen bindoon naa ko ca galwaa, bindoon naa ko hinda galwaa, ndax lu ma dal kat dina ko laal ci balwaax, lépp lu ma dal rek moom dina ko laal, lépp lu dal Sëriñ Tuubaa dina laal maam Seex Anta. Moo tax maam Musaa Ka naan ku doon du saaxir war a ñedd baatin, saaxir balaa mën a taxaw am baatin. Ku doon du saaxir, comme que nag moom moo jël léppi saaxir Sëriñ Tuubaa, kon nag ci baatin bi war na cee ñedd tuuti. Ku doon du saaxir bu baatin bi jeexee nga war a ñedd ndab la, ku doon du saaxir wala ñedd baatin, ndax saaxir balaa mën a taxaw am baatin. Loolu ma nga ne ca wolofal boobu ñu naan nattoo di ker keraani lawlu yaay ku weddi laa jël xeru lan bi ay. Nga xam ni wolofal boobu rek buñ ci taxawee bi nga xam ñëwam, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne Maam Moussa Ka da doon nettali ay histoire rek, nettali ay histoire rek ba ca fin ba mu tagg ci maam Cheikh Anta. Waaye spécialement wolofal boobu maam Cheikh Anta moo tax Sëriñ Moussa Ka bind ko, ndax bi nga xamante ni yóbbu nañ maam Sëriñ Gaawaan mu dem, te kenn ku ne xam na njëriñ li nga xamante ni Sëriñ Gaawaan amaloon na ko waa réew mi, njëriñ li nga xamante ne Sëriñ Gaawaan amaloon na ko waa réew mi. Léegi kooku bu xëyee benn bis nekkatu fi dina metti ci réew mi lool. Ba bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Gaawaan dem na, nee nañ bëri na ñoo xam ni ci yoon wi leen ci taal demoon nañ ba commencé décorer, ndax Sëriñ Tuubaa nekkatu fi, Sëriñ Gaawaan mi leen daa jàppale tubaab yi yóbbu nañ ko. Mu mel daal am na ñoo xamante ni xawoon nañu dem ba découragé. Loolu tamit du fi gan, ndax bi ñu yóbboo Sëriñ Tuubaa taalub sëriñ bi am na na ko ma sa koy taali sëriñ bëgg taalub sëriñ bi fay fa Tuubaa ngir bëgg lislaam fay boobaa. Maa xamut, dama fàtt na ma ko wooyee, waaye loolu daan na fi am. Waaye ci ak dëfal goo xamante ni Maam Moussa Ka dikkee na ko muy wolofal boobu doon lu am solo, ndax boo demee commencement bi mu commencé ci gaa yu baax ya, ay Yaxya ba ni mu egsee ci yonente bi, ay Yaxya nattoom bi dootul am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmam ji waa ñaari gaal. Maanaam loolu ab dëfal la, comme Yaxya dañ ko xaroon ñaari gaal te kooku ab yonente la, naan la Maam Cheikh Anta mi nga xamante ne du yonente waaye daa nit ku baax jaar ci yoon woowu ñoo ñu jaaroon. Kon nag falaa bu da war ngeen a d'accord ñu teg ko nattu yi, ab dëfa la pour nit ñi mën a xam ne ah comme que kii nit ku baax la kat, yella na ñu teg ko lii. Ndax gaa yu baax yépp dañoo jànkonte ak ay nattu, jaar ci saxaaba yi, jaar ci ñëpp rek, mu jaar ci rek ba ni mu egsee ci Sëriñ Tuubaa. Naan ku we daajal Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu, laata moo doon Muhammadu ma ca Mbakkiyu, muy noonu yaa ko jàpp fu nekk, noonu yaa ko jàpp. Daa mel ne teewlootuma wolofal ba, waaye ak ya ca am yëpp doon ci nattu yooyu la doon nettali ngir defar leen. Dem ba naan kasoog fital mba ak jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di wéy dinaa si mu ñëw ñu boole quartier ga, boole ànd, boole mbaaxaan ci kawe tuuma lépp dooni caaxaan. Ngal doole Bàmba du moromum kàccoor, gaaxi tukkal kenn du ko pengal mboccoor. Yan ba njenoon xutbu yi ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaañ dëng dëñ di woy ca tawatul balaaya suuratul lahwaami lam ci naay laay. Waaw, loolu aw tagg la. Am na fu mu naan sax bu ngeen gëmul lii yéen muriti gaawaan, maanaam coono yi muy wax yëpp ngeen daal di yër téere ba xaytul lahwaan te xam ne tey bu dul woon ak français mbir yi amoon dina amaat fa sensé. Dem ba ñuy defa naan ñu ah la ñu defoon gaa yi gëmul yoneen ba, ah waa xanaa nag misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba nag. Te loolu wax dëgg yàlla kenn ku ne war na ko nangu. La ñu defoon gaa yi gëm yoneen ba ci coono ak i nattu yu leen sonal, bu fekkee Serigne Touba moo doon yonente bi arfan bi arfin, yow mut bi nga nan ko war ngaa xam ne misaal bi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba. La ñu defoon gaa yi gëmoon yoneen ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba. Loolu daanaka ab dëfal la doon def pour moo waral mu way wolofal boobu di natoo di kerkeraan. Bu ñu demee ba biir nag mu naan ku doon du saahir war a ñedd baatin, saahir balaa mën a taxaw am baatin, kuy rëbb day xiif ak kamar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa di fital lu mu taamu. Nga xam ne maam Cheikh Anta comme que day rëbb moom, kuy rëbb day nangoo xiif ak kamar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa di fital luñ taamu. Loolu nag ay olof la. Door a dikk ci tagg woowu nag naan ko jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yoneen ba. Kon wolofal boobu Nga xamante ni muy lii bi dem gi maam Cheikh Anta demoon, maam Moussa Ka da koo defoon ngir dëfalee ko murid yi pour fàttali leen pour ñu mën a gën a am pas-pas. Loolu tamit boo xoolee ci alxuraan yaatu na ci lool, ndax yonente bi yàlla da ko daa fàttali ay histoire yoo xamante ni xëy na fekk ko fi, waaye lépp lan ngir dëgëral pas-pasam.
Bismillahi rahmaani rahim. Saaltuhu bil Mustafa xeeti anam taajila abati ila dari salaam asaluhu lahu salatan wa salaam fi kulli mawdixin wa fi daari salaam naajaytuhu wa huwa alxafiis wa salaam wa qad daani ila daari salaam ijan salaamatan tadduumu ya salaam li yow wali xiyaale fi daari salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Daara Sëriñ Gaawaan, soppee Sëriñ Gaawaan, seen ndonga Modou Rokhaya Thiam Ségou, ndongal borom Gaawaan mu leen nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, barke Seex Sidi Muxtaar. Di ziar mboolem ku ne ci biir daara ji yëpp, di ko teg ci loxo Sidi Moustapha Diop, mu di sàkku mu jàlleel ñu ko ci mboolem ku ne ci biir daara ji yëpp rek. Kon ñu fas yéene ñëw ci waxtaan yi ñuy amal dimanche bu nekk fii ci daara ji, rawatina màggal Darou Salaam jub si, ñu fas yéene waajal màggalu Darou Salaam. Mu mel ni tey la dimanche bii di ñëw incha allahu rabbi mooy tombeek bisu màggal gi. Ñu ñaan yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm, may ñu xewal yu ñu ci def barkeb Sëriñ Gaawaan. Mu mel ni waxtaanu tey bi nag xam naa ni dañ koy jëmale ci bi nga xam ne sëñ bi ñëw na Daaru Salaam ba Sëriñ Gaawaan ganale ko pare la ca tegu. Bi muy dem Daaru Marnaan nag diggante mu baaxaa nag xam naa foofu la ñuy jëmale waxtaan wi. Mu mel ni sëñ bi bi mu ñëwee Daaru Salaam ba Sëriñ Gaawaan ganale ko ganale gu taw féexe, mooy tombeek bis bi ñuy waajal muy màggalu Daaru Salaam. Nga xamante ni bis bu mel noonu, bis boobu mooy bis bu njëkk ci yoonu murit mbooloo mu toll noonu daje, waaye bis boobu mooy bis bu njëkk ci yoonu murit lu toll noonu ci ay nag di daanu bis bu nekk. Ndax nee nañ bis bu nekk maam Seex dana rey fukki nag ak ñaar ak gëléem guy bëmb ak ay fukki bëy ak i xar kenn xamut, ginaar yaat kenn xamut nu mu toll ndax bari waay. Wala maam Seex Anta naan ñam yaa ni beq daaru tan yaa ngi xiru bukk yaa ngi gaaru ba muy ay bis. Jëf ju rëy jooju nga xamante ni nag moo waral bis bii ñu jëm nii nga xam Sëriñ Tuubaa gërëm ko ci. Waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne ko seex bis ba ma fa ñëwoon jàpp nga ko, mu ne ko waaw, mu ne ko dee ko màggal ndax mooy sa bis fa yàlla. Ba tax maam Musaa Ka ni ba sax Seex Anta ni bis bii lay màggalu moom lay woote, mooy sama bis fa yàlla bu leen ko wute. Kon nag bis boobu moom ab murit waru koo tardé, waaye rawatina nag taalibe maam Seex Anta, taalibe Daaru Salaam fu mu mën a nekk ak lu mën a xew moom war naa def tout ba def ko ba lii fa. Dégg naa Sëñ Mudu Roqee sama turandoo am na ku mos a siyaare si ku ñëw màggal, ku ñëw ko daa ñëwoon ci màggal gi, mu ne ko màggal wala daa ñëw siyaare si ko, mu ne ko màggal gi de daa mel ni gisuma la woon. Mu ne ko waa ren màggal gi de ren dama ko wuute. Ren Sëñ Mudu Roqee dañ ko ah sàllaaw ku koy wuute lee nga wuute de, maanaam kooku du teew moom léegi ñu daal lay tàggee moom. Waaw, Sëñ Mudu moom ni dégg naa daana wax naan ëpp nay wuute, màggal Daaru Salaam ëpp nay wuute. Waaw, kon nag képp koo xamante ni taalibe Daaru Salaam nga war ngaa fonk bis boobu baax baax baax. Waaye bi nga xamante ne sëñ bi maam Seex Anta ganeel na ko foofu ba yee ca xew yëpp, nga xamante ni keroog sax la naan maam Moussa ne ñu di ko yéem, mu woo maam Anta keroog bi tiraanga yi bëree, mu woo maam Anta wax ko ci seex lu faw xa Mbàkke Anta, ne ko la newoon ci Mbàkke Anta lu ko faw xa fi mu toll nii def nañ ko ci seex. Nga xam ne maam Anta Ndiaye sax moo naan ko Mbàkke mbaadu Seex Anta mii kat dalaa laaj li nga ko war defal ëllëg yow man xiyam, ndax tiraanga ji bëri na de ba danga kaa jox fii ci àdduna. Mun ko sàllaaw de seex li ngay gis ci moom lépp de jaral na ma jëm waxoon la rek ak sab liggéey, waaye Seex Anta lim liggéey de bu doon fukk benn moo feeñ fii ci àdduna, waaye des yëpp alaaxira la war a feeñ. Loolu nag dinañu may ñu taxaw ci Mbàkke Anta tuuti, moom mooy kan ba seex ba Sëñ Bàmba ne ko def nañ ci moom lu faw xa Mbàkke Anta, ndax Mbàkke Anta moom daa doon góor yàlla lool, nga xamante ne mook Sëñ Tuubaa kenn ku ne da daa wax sa morom naan baal ma dem yow nga des àggale liggéey bi. Mbàkke Anta mooy taw Momar Anta Saly, waaye mooy taw Soxna Anta Ndiaye, moom la Momar Anta Saly njëkk a gis ci leer, moom la Soxna Anta Ndiaye njëkk am. Waaye nag am na fi diir nag, waaye jotu fee bàyyi njaboot. Maam Mbàkke Anta moom nee nañ bindoon na bind moo xamante ni saa bu ci Momar Anta Saly musaana teg bëtam day tuuri xéwal, ndax yéeme gu mbir mbind mi yéewoon ak taw xeete gum taw xeete woon.
Yan woon yan bu rëy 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 rëy, nga xam ne daan nañ wax naan bu fekkoon moom dund na duñ xam Sëñ Tuubaa. Nga xam ñoom ñaar dañ daa wét, bu kii nee ko damay suux, bu sëñ bi nee damay suux, yow Mbàkke nga àggale, Mbàkke nag ni ko déedéet Mbàkke, man maay suux, yow yaa yow nga àggale. Maam Moussa ne na ca moom at la wopp faatu, ñu denc ko Njaañ li li ayaatu. Waaye nee nañ benn bis ci njaareem sëñ bi nee na kan moo fekke bi ñuy denc Mbàkke Anta? Am mag mu ne ko man fekk naa ko. Mu ne ko siisu yee ca xewoon lan moo ko waral? Mu ne ko ndax fekk nga ñetti siisu yi? Mu ne ko waa, daal di fàttali ko ne ko siisu yi de jaax nañ lool, ndax biñ demee boor koo denc, bi ñu ko waree dugal ci pax mi, daa mel ni néew bi daal diisoon ba attanuñ ko ba mënuñu ko dugal ci biir pax mi. Sëñ bi ni ko loolu de dafa tombeek muy waxanteeg Yàlla saa borom, di ko xamal ni ñi ma fekk fii ci bërëb bii dama bëgg bala ñu ma dugal nga jéggal ñëpp. Muy waxtaan ak saa borom jubooguñu, ngeen bëgg kaa dugal, moo tax mu bañ, mu siisu, moo war a siisu boobu. Ni ko ñaareelu siisu ba, mu ne ko dañ kaa dugal ci pax mi ba war a suul, waaye daa mel ni mënuñu suuf see bañ. Xam ne bu njëkk bi biñ ko bi nga xam ne jubóo na ak saa borom rek ci lañ koy yëkkati mu oyof toll. Nee nañ benn mag sax moo ni ah nañ leen taxaw ab diir ñaan Yàlla saa borom. Nee nañ biñ toogee lu mel lu mat 5 minute biñ ñaanee Yàlla ci lañ yëkkati, fekk moog Yàlla ñu juboo, mu ñu dugal mu dugg. Ñaareel bi biñ waree suul mu mel ni daa bañaat, mag ma waxaat loolu, mu ni ko da doon waxante ak Yàlla saa borom ni ko comme que jubóo nañ ci ñi ma fi fekk, léegi ñi nga xam ne ñoo ma fi fekk nag sama ginnaaw ku ñëwaat dama bëgg nga jégal ñëpp. Nee na moog Yàlla sa borom ñuy waxante jubóoguñu, ngeen bëgg a suul, moo tax mu siisuwaat. Nee na bi mag mi nañ wax nañ ñaanaat, ñu ñaanaat lu tollu ab diir bu gàtt, bi ñu suulee mu fekk mook sa borom jubóo nañ ñu suul. Kon Mbàkke Anta loolu noonu da nga xam ni kooku waxatul jëmam, waaye ku ko fa fekk ak ku mu fa fekk kooku da nga xam ne góor Yàlla dëgg la. Moom bisu màggal Daaru Salaam gii bi fi Sëñ Tuubaa wàccee keroog la maam Anta Njaay Sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw ne ko bàjjen Mbàkke, Seex Anta mii de la Yàlla defoon ci Mbàkke Anta lu ko faw xa nekk na ci Seex Anta mii. Kon moom Seex Anta dayoom kenn xamu nu mu toll. Na loolu dinañu may buñ paree ñu waxtaan tuuti ci wàllum baatinam, ndax ñu bari am na ko ku mos a laaj génn góor sax ne ko maam Seex Anta ndax am na woon na wilaaya, maanaam xeeti baatin ak yooyu ndax amoon na ko, muy loo xam ne xëy na dañ cee waxtaanagu rek waaye moo ko ëppale ñëpp. Xam naa bu ñu nee ba ci fin émission ba dinañ ci barkeel tuuti incha allah. Boo gisee ñu koy néewal nag wala duñ koy wax sax, baatin moom daa doon loo xamante ne mu ne su ko roy. Waaw, daanaka wax li yomba roy rek ak njàmbaar, li wax waxu njàmbaar ak jëf ju rafet rek pour nit ñi mën ci roy moo ëpp importance. Waaye bu ñëwee ba ci cal incha allah dinañ ci barkeel tuuti. Waaye kon ñu ñëw ci li ñu soxaloon, mooy li ñu war a waxtaane, mooy bi nga xamante ni bi ñëw na ba maam Seex Anta ganale ko ba mu war a jàll Daaru Marnaan. Ngan gi nag nee nañ am nañu ni Sëñ Tuuba am na fa weer, ndax dafa jug ba war a dem Daaru Marnaan, kër ga lakk, Sëñ Tuuba toogaat. Waaw, am na ñu ni une semaine, waaye weer woowat dafa mel ni man yi ma mujj amaat xam naa ne weer woo mel ne lu wér la, mel ne kon def na fi weer. Waaw, wala daal ci laa jàppagun man ba keroog may gis leneen, ci laa jàppagun man, ndax nañ si mi daa dem ba war a jug kër googa lakk, ñu koy defarluwaat, moo tax sëñ bi toogaat. Bi kër googu lakkee nag, biñ ko defarloo pare, maam Cheikh Anta Mbacké borom Darou Salaam yi ñu war a waxtaane Gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina, moom ñoom ñaar la Sëñ Tuubaa waxoon ni leen dem leen Ndar ngeen utal ma fa ay lal yu baax ngeen andil ma ko ci kër googa. Kër googu nag daanaka moo waral, xam nga yoonu géej gi daal mooy tukki bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, yoonu jéeri jeet am mooy ñaare jasaw sakor yooyu. Lal yooyu nag booy xool daanaka moo waral yoonu jéeri ji, ndax maam Cheikh Anta bi ñu mook Sëñ Gaawaan bi ñu yebalee seeni taalibe jox leen la ca war ñu dem Ndar uti lal. Bi ñu demee Ndar bay dëpp nag, bi ñu dikkee ba tolloog fu ñu naan Mbàkkeek Bàpp, giléem yi ñu tegoon lal yi ñu yëg ni giléem yi sonn nañ, ñoom it sonn nañ, ñu ni nañ wàcce lal yi fii kat saako yi toog noppalu ab diir, bu noppaloo door a jógaat mën a àggale li des ci dox bi. Neen ci noonu benn pël bu tudd Demba Ñari nga xam dafa doonoon agent secret wu Mbaxaan moo leen gis daal di ñëw di waxtaan ak ñoom di kaf di nee nañ Maam Moussa ne di weq lal ya, di lamb saako ya, di weq lal ya, maam di ko lamb ak tànkam ndax yaakaar ni ay ngànnaay la. Maam Moussa ne na moo lambul tànki lal ya, bi mu lamb ba di tànki lal daal ah lii di ay ngànnaay la, wax ko ci xelam moom tànki lal ya la daal xamut lan la rek ndax ci saaku la nekk, muy lii di ay ngànnaay la. Daal ne kon ne Seex Bamba day bëgg a jihaar.
Nee na boobu la ni coow daal di dem ca Mbaaxaan, ndax moom agent secret la, ndax Mbaaxaan moo yilifoon boor boobu jamono boobu. Ndikke ni ko ah man de teg naa sama bët wala gis naa wala xam naa ni Sëñ Tuubaa de yebal na ay ndawam, ndax ñee ma gis ay Tuubaa lañ jëm wala Daaru Manaan lañ jëm, te ay ngàndaay lañ def, ña ngi ko def ci ay saako yu bari, teg ko ci ay gileem. Sëñ Tuubaa de day waajal guerre, day waajal xeex ak day jàmmarloog tubaab yi de. Bi mu ko waxeet Mbaaxaan it wul agent secret daal di dem ca kilifaam ne ko ah Sëñ Tuubaa de daa mel ni day waajal ab lii, ndax jënd nay ngànnaay. Biñ jëmee nag seen kilifa woote, bi Mbaaxaan dikkee wax loolu, kilifa laaj ñu leen ah lii Mbaaxaan wax lu ngeen ci xam. Boobu am na ku fa nekk ku ñu naan Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf. Bi Mbaaxaan waxee ba daaneel mu ne ko lii Mbaaxaan wax de du dëgg, daal di koy wedde wekki koy sànni ne ko li mu wax du dëgg de. Te boobu nee nañ Buur Siin musul gis sax Sëriñ Tuubaa, musu ko dégg bat, waaye nag xëy na li muy dégg ci moom, mu ne ko sëriñ boobu de li may dégg ci moom, li mu bëgg moom ak ñun liñ bëgg bokkut, ñun ak moom suñuy bëgg-bëgg du benn, kon kooku yoonam nekku ci jihaad. Nee na Mbaaxaan tamit daal di dal tëb dal ci kawam ne ko lan moo tax man ma nekk ci sama manto, sama yónni sama nit mu recherché ma ba gis, yow nga toog fa nga toog, ma dikk wax nga weddi ko. Coow la nar a bari, seen njiit la daal leen coow li moom du ko fi jar. Léegi ñaar rekk mën a am, ñaar daal moo mën a am, dinañ dem ñu xool buñ fa gisee ngànnaay nga xam ne Buur Siin yaa ni ngànnaay néew fa, kon Buur Siin yow da ngay ñàkk sa mantu. Maanaam comme bu ñu ko doon misaal pour comme tey am mairie rek, bu kii doonee mairie Mbàkke, kii doon maireu Njaareem, ñii bu fekkee gis nañ fa ngànnaay, Buur Siin yaa ni ngànnaay ne fa, yow da ngay ñàkk sa manto, da ngay ñàkk sa kanto. Daal ne ko ah Mbaaxaan yow mi ni nekk na.